Ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen caatu yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak njaaytin. Gammu Gay dina fa jàkkaarloo ak caatu yaraax. Mbokk yi, Duudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yëpp, doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 euros dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.
Mbër, nam naa la. Yaa ngi ñëw. Naka forme bi? Le moral est bon. Ah. Lay wax sa adversaire. Duma daan. Ah, kon baax na. Waa mbër, nam naa la. Maa yaa ngi jàmm sama xarit.
Waaw, nice.
Nam naa la. Lay wax sa adversaire.
Xanaa mu ñëw teel a pare, teel a daanu rek, incha allah.
Ah.
Ay bu ne jandeer lañ.
Cey waay jandeer.
Waa Abdourahmane Ndiaye fa la ñaay nii.
La ilaha illa.
Billahi wallahi.
Lu waay doon mu dëgër.
Billahi.
Jaajëf.
Ay ca bay di français.
Waa Ngunjaan, waa Bawal, Libidor. Mais Libidor, nam naa la. Cey wa ah, Amdi. Amdi le géant di Bawal. Ma noppi. Sëñ Mbacke.
Waay, ñii duma leen may dara, ñii dañoo réew.
Sëñ Mbacke, bàyyil xuloo.
Kenn du ma jaay réew.
Sëñ Mbacke nag, yow tàmm nga bu am ne amee combat rek nga changé jikko.
Kan?
Yow bu am ne da ngay changé jikko bu am ne.
Man duma kakatar de Lamine. Man duma kakatar.
Moo bu am ne amee combat rek nga changé jikko.
Man duma kakatar, damay bañ ko ma yab rek.
Te bu am amul combat nga neex deret.
Waaw.
Ñun ñëpp a ko yor.
Kii bu amul combat day neex deret, bu amul combat day neex deret, waaye bu amee combat amul xarit, amul mbokk.
Moom mooy kii, mooy Rastafari, kii waa Jamaïque la, xamul caaxaan.
Xamul caaxaan kay.
Waaw, moom si naturel am quoi, nañ ko bàyyi mu ngoog.
Caaxaan a faaxa.
Noonu la demee.
Waxal loolu, caaxaan a faaxa wala déggoo séeréer.
Caaxaan a faaxe.
Waaw.
Caaxaan faaxe.
Mais match suba bi Sénégal Côte d'Ivoire.
Dégguma.
Sénégal Côte d'Ivoire suba la de.
Deme la, xam nga man Abidjan mooy sama deuxième pays en Afrique.
Waaw.
Mais dañ leen di nappaaje dem suñu yoon, incha allah.
Ah, du yomb de.
Du ñu yàqal suñu yoon.
Gars yi nee nañ waa Abidjan ay gaynde yu blessé lañ.
Xam naa leen bu baax, mais dañ leen di gagné, incha allah.
Ah, ananas yomb na fa de.
Waaw, xam nga foofu nag dëkku béykat la quoi, maanaam Afrique gépp a war a roy ci ñoom.
Xam nga fa. Waaw.
Waaw, ñoom boo gisee seen vie yomb, ñoom dañuy ay nit ñoo xam ne dañuy béy quoi.
Ngel, waaw.
Royukaay la ci Afrique daal maanaam.
Ngel noo ko andee ngel?
Waaw, comme dëb rek ñëw liggéey ak moom, ñëw xam nga ñëw accompagner ko. Voilà, yàlla defal ko ndam quoi loolu.
Ah, mais liggéey na lu dal sa xel.
Dégg nga?
Liggéey na lu dal sa xel, liggéey na ko.
Waaw, moom laay wax léegi, ma ne bu dee coono rek day fay, moom day fayu quoi.
Ah.
Parce que xam naa li mu daj ci combat bi, xam naa li mu liggéey.
Waaye ki mu bëreel xool nga ko, xool nga ki mu bëreel, xool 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 laa wax.
Mais lamb la, ah, mën nga passé nit. Ngel champion la, def na lu ne. Li mu def ci lutte simple bi rek da ko permettre mu dajeeg champion bu ne. Kon voilà, mu ngi noonu quoi.
Tapha léegi bu amee combat coow li day bari ak adversaire bu mu mënti jël. Lu xew?
Looloo war a tax ñu respecté Tapha Tine, teg ko place am. Xam moom mooy kan. Comme gars yi xamuñu moom mooy kan. Moom xam na boppam, xam na moom mooy kan. Wax la nag.
Wax la waaw. Ah, sa adversaire de moom tegu la sa place moom.
Combat yi ëpp coow, ëpp bruit, Tapha Tine moo koy bëree. C'est clair.
Waaye Balla tegu la sa place.
Nañu koy wax.
Ah. Wala le 21 dina la teg sa place.
C'est des détails, du ma ci dugg. Comme tab.
Combat lan moo tax bëggoo ci wax, lan moo tax bëggoo ci wax?
Mais liggéey moo ma ci war la res.
Ah.
Liggéey rek, amul leneen.
Ñi la jege ñëpp nee nañ ki nga koy séqal nee na camp boobu bu ngeen ci demee rek, terrain boobu bu ngeen ci demee mu gañ.
Combat liggéey la. Terrain wax ji du ma ci dugg. Combat liggéey la. Ca terrain liggéey ba lay dem, terrain wax ji du ma ci dugg tout court.
Ah, le 23 nappaaje.
Dégguma.
Nappaaje.
Nappaaje alias Sakandé tax ci bit léppay gën suur boobu incha allah.
Ci sama ndey laa ilaa mooy kontaan naa ci yow.
Na soo rek
Jaajëf jaajëf jaajëf. Sëñ ba kii luñ ko waxal moo ko def. Waaw, moo na mi yegsil ay waay yegsil.
Lamine, namu naa la doom de.
Kii bëre woon na fee jalli bëre bu metti.
Waaw.
Suuru combat Forza Ablaye Wade.
Ak Boy Balde, ak Boy Balde.
Non, sa combat jalli.
Waaw, wóor na de.
Ay waay yegsil.
Bilaahi.
Xam nga ne lamb waxul dëgg.
Gars yi dañ maa war a gëstu.
Non, lamb waxul dëgg.
Bilaay, waxul dégg.
Mën ngaa bëre, mën ngaa xeex.
Yàlla xam na ko.
Mais yaa ngi ci bàyyi woo.
Non, maa ngi ci. Dama amoon tuuti plaisir rek, mais léegi nice quoi.
Mbapat bi mais mbapat bi aussi dañ la ci gëj a gis.
Waaw, loolu foofu laa gaañoo woon, mais nice instant yi.
Ah,
Oui, léegi ma ñëwaat incha allah.
yaa ngi ci entraînement yi.
Maa ngi ci bu baax, gisoo ma xanaa.
Gis naa la.
Maa ngi ci bu baax a baax, Lamine.
Waaw, maa la raw.
Mais namu naa la de. Waaw, gis nga ngel jon la ñuy ñaanal ndam, xama.
Ngel.
Booy xama mooy loolu. Ko ñaanal ndam quoi. Yal na ko Yàlla may ndam.
Waa Bawal a ngi nii, waa Bawal. Cheikh Mbacke bàyyi ma ma liggéey. Waa Bawal ak Ngunjaan. Waa Bawal a ngoog ak waa Ngunjaan. Andi ngel jon tey mu war a bëre fii grand combat bi. Digganteem waaw Bawal ak Ngunjaan. Déggal déggal sama mais dafa mel ni da ngaa namoon ngel jon de.
Non, Lamine.
Waaw, xam nga maa ngi moom dañoo romb diggante nit ak ménage am. Maay ménager mooy doxewuma loolu.
Xam naa ko. Waaw waaw.
Sama deret. Son premier drapeau bu mu njëkk a jël ci làmb, man lañ ko tuddee.
Ndeysaan, yàgg ngeen, yàgg ngeen.
Mu ñëw ne man maa bëgg, moo bëgg ñu ànd jàppalante ko.
Yàlla na gën a yàgg.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Tafa lu mu def, du ma toog sax di ko wax.
Dafa rëy.
Waaw, Tapha Tine ñoo bokk añ, añandoo benn place, naan suñu yëpp, mu taal otom, ubbi otom ne mbër mi fii lay dugg.
Ah, ndeysaan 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 ndeysaan, dëgg la.
Lamine, bëgguma sax di wax ci télé, mais je suis obligé.
Waaw,
Gis nga Cheikh Mbacke mi ànd ak Tapha Tine doon préparateur mystique am, duggul sax ci oto Tapha, maanaam feneen la lijjantee boppam ba ñëw stade.
mu ngi nii. Waaw waaw, ndeysaan.
Lii moo lay won ne c'est Bawol qui gagne.
Waaw, rafet. Waaw,
On est à 100% Bawol, te ñaan nañu Yàlla may ñu ndam. Te nag yeneen combat yi ñëw daal liñ koori bi Yàlla may ko ndam mu doon roi des arènes.
daa leen góor nga ko tudde.
Moo fi man.
Ya
Ku ko jëlul da nga ko ragal.
ah,
Tapha Tine ku ko jëlul da nga ko ragal.
wala bara.
Tapha ma woon ak Tapha mi bokkul.
Waaw, laa ilaha illallah.
Lamine, mosuma wax ci ay télé. Tapha ku ko jëlul xam nga li tax jëloo ko. Te teel koo jël sax moo gën a wóor, ndax wóor na ma wóor Yàlla ne fii ak 2 at Tapha Tine day gën a garaaw, gën a danse, gën a mën a dóor, gën a mën a bëre, ma da nga a xeex.
Bara xol bi seet na ak bëgg Tafa. Bara ak bëgg Tafa.
Jona ngi ni
Tafa sama mbokk la nag yow itam.
Tafa de yemale wu ko dara.
Xam nga man duma supporter, duma fan si club.
Ah,
dégg ma ne ko jona ngi ku wax xam,
Ah, man mbokk laa.
jonnu kay ku wax mu dar sa kaw.
ku wax xam, kuy wax waxal loo xam de.
Mais
Jonnu kay xoolal jonnu.
looloo nekk.
Jonnu dama koy gis day xuloog reporter yi sax kenn du wax sa xalaat.
Mais nag
Ah mais di nga wax sa xalaat, mais gars yi dañuy weng de.
da koy teg ci yoon.
Waaw,
Parce que dafa fekk lamb ju yàgg ya, fekk lamb ñoom sàlloog mbay ju fi nag ba boyin ba pare ñun waxaale wuñu ko.
Xam gars yi,
Moo tax gars yi wax nañuy maîtriser seen parole yi, loolu mooy problème.
xam nga Lamine, daa am lu ci xew. Gars yi dañuy wax rek Tapha Tine Balla Gaye de la daanoon moo tax mu nekk à l'aise. Manga daan na fi Mor Nguer, ba nu rawaasee Mor Nguer de ko door mu jaaxaan. Balla Beye numéro 1 daan na fi Tafa Gueye, duma ko daan ko duma yu miti. Ba ñu del see Tapha Tine de ko déchargé attanu ko, Tafa Gueye de ko déchargé attanu ko. Tafa Gueye daan na fi Ibou Ndafa, ba nu rawaasee Ibou Ndafa de ko daan. Ah non, kon nag maanaam daan nit ñu naa dégg ko ragal ak fa nga jaaroon, loolu du l'essentiel.
non, yooyu du fi jeex ak yeneen ak yeneen. Lan mooy l'essentiel?
Dama leen ne weñ gi mu nga bañ a ca mbajaxaan nga.
Laa ilaha illa.
Waru ngeen a wax ne Tapha Tine mi Balla Gaye daanoon, est-ce que Tapha Tine mii la? Tapha Tine day gën a pire, waaye da ngeen a war a laaj ne Balla Gaye ma daanoon Tapha Tine, est-ce que Balla Gaye mii la?
Loolu dinañ ko laaj question.
Waaw, loolu mooy wax ji.
Loolu de
Parce que gis nga wax bëriwul.
Te da ngay toll foo xamante ne nii wax rek ngay dese ci làmb. Parce que gis nañu li nga fi def lépp ci ginnaaw, daanaka ëpput nu. Gis nañu say combat, gis combat yi nga bëre. Wax nga ci lu ne, wax nga ko ci. Waaye nit mën ngaa wax loo mënut, mais mënoo def loo mënut.
Déedéet.
Loolu mënul nekk.
Non sëriñ, yow foog nga ñëw fee sëriñ.
Non, calcul.
Sëriñ, sëriñ ci guddi.
Woy ma, woy ma, woy ma. Waa ji calculé wuñu ko sax. Tapha ko doole moo ko man. Te ay xuuxal ak ay naax ak ay fële la ñu dem ak fi, yooyu yëpp amul sens.
Kii mooy borom kéew bi moom la. Yow loo bëgg yàlla jàmm. Borom kéew baa ngi nii, le Marseillais. Léegi nag da nga bari équipe. Tey Real la, suba Marseille, ginnaaw suba HLM, ginnaaw suba ñaari tali. Da nga bari équipe quoi. HLM, Marseille, ah, da nga bari équipe, yamal ci benn équipe.
Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf. Ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen caatu yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak njaaytin. Gàmmu Gay dina fa jàkkaarloo ak caatu yaraax. Mbokk yi, Duudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 euros dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.